Ndax noo tolloo ci bëri nag, loolu bu ñu jàppantee lay feeñ.
Waaw waaw.
Ndeysaan, ki nga xamante ni mooy Top 5 ak Reug Reug.
Ndeysaan.
Reug Reug moo def déplacement léegi léegi noonu, mooy njool mi.
Waaw waaw.
Moo ngem la am lu weex.
May profito di nuyu sama DC Pape Diop.
Ndeysaan, Pape Diop.
Serigne borom Argentine.
Kooku di ndaanaan.
Waaw waaw.
Bëgg dëkk bi.
May nuyu Serigne borom Brésil, sama doomu ndey, sama xarit Fay CFA, borom jën yu baax yi.
Ay ndaanaan nga may waxal ni fii mu toll, ndeysaan.
Ndeysaan Njoogu.
Ndeysaan, waaye itam
Bamba Canaar ci caméra bi tey, ma wutu ko ci micro bi.
Ndeysaan, Canaar dendu moom itam, ki nga xamante ni moom itam ku ne xam na ne ndaanaan la.
Ndeysaan.
Waaye sooy bu itam sama xarit.
Sooy bu conko duma ko fàtte.
Congo sin kenn du moom, ndeysaan, ci mim réew.
Ndeysaan, waaw waaw.
Waaye Refane TV ku ne xam na ne macha Allah.
Ndeysaan, may nuyu caati Refane TV yëpp.
Ndeysaan, ñooñu waa Refane TV ay xale yu am jom lañu, ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaye ñun ku ne xam na ne ndeysaan.
Ah, daw nanu roofo, songo nan ca kaw, congo nanu.
Congo nañu.
Diggante Reug Reug ak Top 5.
Ndeysaan, ñu ngi ipirkil suuf.
Reug Reug ko kii daf ko koor, Top 5 daf ko koor, mais Reug Reug dafa téye loxo ba, ndeysaan.
Loolu wóorul, attention, waat nañu.
Combat bi du yomb de.
Non, du yomb.
Lay lay la la.
Du yomb, bul fàtte nag kenn ku ne ndaanaan la ñoom ñaar.
Dëgg la, te dara boobu ñuy bëre Basirou Tine.
Ndeysaan.
Koo xamante ni macha Allah.
Di jàmbaar.
Nga ne ca université nekk fa jàmbaar lool.
Nekk fa jàmbaar ba ñu fal ko fa lu fort, ndeysaan.
Ndeysaan, Bas di doomu Réfane, doomu Njanjaar, di sunu fierté.
Ndeysaan.
Ñu koy ñaanal bépp yéene bu mu am ci dëkk bi mu àggale ko, incha Allah.
Moo tax foo juddoo Réfane, foo dëkk Réfane, foo màggee Réfane, Loolu doy na tiitar, doy na ndam, ndeysaan.
loolu ndam la. Basirou Tine, ñu ngi lay béggee bu baax.
Kenn du moom ci
di la wax ne ñooñu sa ginnaaw, bu ragal dara, ñun de doomi Réfane yëpp ñooñu sa ginnaaw.
Waaye itam promoteur bi ñu andil lii muy Mortine Baneex.
Mor Production.
Ndeysaan, moom daanaan la.
Jàmbaar la, ndaanaan la.
Daa yaroo ci biir xale yi, moo tax mu xam mbër yi.
Parce que daaw daf ko teg, corona bi tax lam ji amul.
Ndeysaan, moo andi waatal ñu ko nii.
Mu am courage andiwaat ko dolli mbir yi.
Ak jom.
Ndeysaan, borom jomay def loolu.
Waaye ñaari xale yi jàppante nañu, jàppante ci jàppante boo xamante ne sëg nañu. Ku ne Ndeysaan, Reug Reug ak ki nga xamante ne nii mooy Top, attention, Reug Reug ñu ngi fàq na ko.
Ndeysaan, xale yi. Waaw waaw.
Attention, Reug Reug.
Canaar nee na ma nuyu ko Maria, nee na ci tabaski moo ko may saaku soble.
Ndeysaan, Canaar moom.
50 kilo soble la ko jox, ndeysaan.
Canaar moom kenn du moom, moom itam Canaar.
Canaar mooy borom dëkk bi.
Loo ko jox mérite na.
Eh, Reug Reug bot na ko, ndeysaan, Top 5 génne ko. Laa ilaha illallah.
Reug Reug Top 5, ndeysaan.
Reug Reug Top 5 ñu nga ca, ñu nga bëree lang lang la ñuy bëree instant yi.
Ndeysaan, ki nga xam ne Ki nga xam ne mooy Top 5 moo fi jaxu noonu daw génn, arbitre daal di ate combat bi.
Arbitre ate na. Waaw waaw. Top 5 mu ngi sumi teere yi bi Serigne am na lay.
Mondo yom ade nga Aliou Diouf nee na ko ay pirkil ko.
Waaw waaw.
Aliou Diouf, ndeysaan, ndaanaan la moom itam, champion la.
Aliou Diouf cargo champion la.
Champion la, di doomi Njarnu.
Waaw waaw.
Ndeysaan, xale yi dañoo am jom. Attention, ba léegi ñu ngi war ci lewaatoo bi ah.
Waaw waaw, lam ji du yomb tey.
Non, lamb ji mën da yomb.
Mënta yomb parce que ki nu tuddee drapeau bi borom jom la.
Bu di ko tuddee drapeau bi jom borom jom la, ñaari mbër yi di ko bëri borom jom la. Te boo gisee Top 5 yi nga xam ne macha Allah naxut ay supporter am. Mais kii di Reug Reug itam moom itam naxut ay supporter am.
Waaw waaw.
Entraîné na lu wóor te itam andi na lu assuré.
Te ku ci ne bi ngay mujj fii ndam nga fi mujjee.
Waaw, ku ne ndam nga fi mujjee, ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp ku ne ndam nga andi woon, moom nga mujjee woon fii nii. Ba xam ndax tey ku ne ndam nga yóbbu wala déet, mais loolu Yàlla rek a xam.
Yàlla rek a xam li ci kanam.
Ci kanam tuuti lay leer, ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaye li ma leen mën a xamal moom leen xamal mooy combat bi neex na, macha Allah.
Neex na, ñu ngi dem la ma waa Top 5 jël na ko, jël na ko, fat na ko, fiile na ko, mu bañ, ndeysaan.
Bañ na, ndeysaan.
Rofoo nan ca kaw.
Du yomb, wax naa la ko.
Du yomb, oh, ñu ngay bëree lang.
Top 5 Reug
Top 5 njiit la. Top 5 la.
C'est le grand champion.
Yee.
C'est le grand champion, ndeysaan.
Top 5 Daf ko fiile door.
Door ko teg mu
Mu bëre lan.
Jël be rëy, macha Allah.
La ilaha illallah.
Top 5 ndaanaan la.
Top 5 mi jar naa bàyyee xel.
Ndaanaan la, na ko mbëri bàyyi xel.
Non, ndaanaan la, ndaanaan la.
Mbëri bàyyi
Daan na ko jël rëy.
Ndeysaan, kenn du Top 5.
Ay waay, Top 5 daan.
Itam di nuyu waa Refane.
Top 5 ñu ngi lay nuyu.
Waaw, onze bi la ñoo ngi lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla jur sant sama ñaari waa, di sant waa Njarnu bu baax, aw ma seen fay, bilaahi ñi ñëpp aw ma seen fay.
Naka nga bëree combat bi?
Combat bi teg ak tey rek, ndax kii mën naa ne topp na ma ay 3 at ngir ma bëre ak moom, mais lamb ji nii la mujj demee. Di sant ñëpp, di sant waa Njarnu bu baax a baax a baax a baax. Wat naa ci Yàlla aw ma seen fay, billaahi wallaahi, ñoom ñoo tax may rayante fii, billaahi. Combat bi bu doon dem ba suba sax, billaahi wallaahi, damay am ndam. Ndax li billaahi wallaahi fii ba suba. Di sant gaa yëpp, ku ci mel ay ñum Jibi Fall, Lat Joorin, Fallou Fall, sama mag Cargo.
Li nga bëree lan la? Li nga dañ gis nga daan ko jël bu rëy.
Non, man loolu Man nee naa ko maa dàq bëre, ndax man fi ma yaroo ñëpp xam na leen ngangu ne ñëwaat Njarnu mottali waa affaire yi, yaa ma gën a xam, topp sama ginnaaw Cargo, xam nga kii bilaa wala maa
Fiile ko door ko tànk. Ñëwal nu ci li nga bëree, décortiquer nu combat bi.
Non, combat damaa jàpp ngemb, xëcc ko fii la ko bés bopp bi mu wàcc, dama koo fii la rek jàpp ba bés bopp bi mu wàcc, bilaa wala di sant di sant mairie koñ ba nag, barki Yàlla, waa koñ ba.
Léegi
Maire yi bilaay walaay chaque jour yàlla nga am ndam gone yi tout tànk yi. Waa di suwa sama doomu nday nag booy ndongo Dakar la jógee, di sant Aliya ba Dakar, waa koñ ba ñëpp maa ngi bëggee.
Léegi Reug Reug lan moo ne ci kanamam Top 5?
Man ñii moom du man ak ñoom laam boole nu, man ñi ma laam booleel bi laa xam na seen bopp. Waaw, xañ na rek yàlla gis ngeen dew damaa bëri sa temps yi la ñàkk nag, mais dama koy sant yàlla moo tax sama retour du yomb. Di sant sama gaay yëpp nag, bilaa wallaahi ñii ñëpp aw ma seen fay. Bi ci waa Mbaa Fay nag aw ma seen fay, barke alquran Mbaa Fay njarnu ak sama doomu ndey Top 5 2 maa leen bëggee. Ay boox ngangu ne aw ma seen fay.
Jaajëf. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñuy seetaan ci Refane TV. Tey ñoo ngi fii ci école primaire bu Samel Ndour, Mor Production Baneex Tine war fi amal gala de lutte bu mag. Grand combat bi dox ci diggante Top 5 ak Reug Reug ak yeneen combat yu bëre bëre bëri yu neex yoo xamante ni dina fi am incha allah. Tey maam xaa moo nekk ci micro bi wuutu fi ki nga xamante ni mooy Canaar. Li mooy Refane TV, képp ku manqué rek sa morom mën na la.